Good morning everybody, yes. Pulo, naka la? Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi cool, maa ngi cool kay, alhamdulilah. Waaw boy Rasman, comment vas-tu aujourd'hui?
Waa, sant ah, maa ngi cool, guten Tag.
Yow, pourquoi boy simple o? Lu tax nga waane soo ñëw fii nga lakk anglais anglais? Ñun ñoo la gën a nekk Jamaïcain, ñoo la gën a nekk Bob Marley. Maag Alpha Bolin ñoo ne an dema doon tukk saako. Haalnam ko jiɗɗa. Dis-moi ce que tu veux. Lan nga bugg?
Eh Pulo, je voulais recharger du crédit. Ñaf ma seddoo Pulo, wala boog.
Hey, an ko woni? Lan mooy sa problème? C'est quoi ton problème? Tu cries, tu cries, on dirait kormoño. Waxal li nga bugg. Ñàkk fayda. Waxal numéro bii mu jaay la moo gën fii nga wax fii nga wax fii.
77. Wala boog 58 42 yow.
Je mets combien? No foti cotta? Ñaata laa dugal? Waxal gaaw.
Wala boog ñafal ma 10 000. Dóoral ma tentaw.
I 10 000 crédit. Yow nga kam 200 seddoo nga ren jënd nga nekk fii di. Hey boy Café Touba. Kaay kool Rasman bi te am na xaalis de, 10 000 crédit la jënd. Ok, mi nananiima, c'est fait. Donne-moi l'argent, le crédit est entré.
Non, damay leb de, Pulo.
Mbiɗa holɗum? Ngene lan? Yow reewoo sax, tay dinga kam ne yow reewoo.
Mais yoruma, damay leb nga naan ma lan?
Yow kaaral ñëw rek ma wiiri ñëw dagg sa lu bon, tegal sa kon. Kaaral rek mu ñëw.
Eh, taxawal, kii fu mu jëm? Jàppale.
Boy Café Touba, jàppuma, jàppuma, jàppal, mu ngi rëcc. Jàppal, boy Café Touba, jàppal. Sàccey wu, gujo, gujo, sàccey. Le voleur, au voleur, ku ko jàpp dinaa la may 10 000, jàpp leen.